Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi, leen jaajëfal bu baax a baax. Comme ni ñu koy waxee, bu fekkee gan nga si seen bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, vidéo bu nu dugal nga mën si jot. Moo ngi noonu, ki nga xam ne moo di Farba Ngom, nekk géwélu Macky Sall, nekkoon géwélu Macky Sall sax la ñuy wax. Moom moo Farba Ngom mi nag, lu metti daal di na koy dal si ginnaawam, nga xam ne nag ma nga woon fële sa Umra. Moom nag ak géttam daal la ñu nemmeeku ne daal dafa tàkk jéppét, xar ya fa nekkoon ak nag yaak bëy lépp daal di ñàkk seen bakkan. Mu nekk mbir mu doy waar daal di dal si kaw ki nga xam ne moo di Farba Ngom. Di leen si dikkaat gën koo yaatal. Leneen li nga xam ne nag am na muy kàddu yi nga xam ne Karim Xrum Xax daal di na koy yëkkati, mu nekk kàddu yoo xam ne nag patriote yi dañ koo ñaawlu bu baax a baax a baax. Tey nag si la ñuy dikkaat ak ay jàngat yi nga xam ne nag amal nañ ko si moom Karim Xrum Xax mi nga xam ne nag mu ngi wooye boppam nitu dëgg.
Di wax ne ma ne ku mënta xaar nga seet noo def. Ñiy wax rek naan ñi yàkkamti di mbala mbale ki taralale lu yàqu ci 60 at ak lu teg, juróom benn réew moo xam ne dafa yàqu diiru 60 at ak lu teg, dara baaxu ci, 60 quelques années yoo xam ne dara baaxul ci réew mi, ñi ko yor ñëpp. Waaw, léegi yow loolu kii ni salaamaaleykum, waxaguñ ko waaleykum salaam, nga commencé critiquer. Dem leen fu dem leen seeti fu ngeen ñiy critiquer. Ma ne dem leen seeti fu amul lu ñuy critiquer, ngeen toog foofu, wala ngeen dem ànd ak ña fi jógee. Képp koo xam ne yaa ngi critiquer gouvernement bi nga xam ne tegagul dara dara, tegaguñ benn programme, maanaam yegg seeguñ, waxuma la toog, waaye dañoo ñi leen di critiquer, dama ne dem leen ànd ak ñi fi jógee, dem leen ci ñi fi jógee ngeen ànd ak ñoom, waaw, te bàyyi ñi fi nekk ñoom ñu liggéey. Critique dañ ci yeggut 60 at, 60 at. Xanaa ñiy critiquer xamuñ, ñoom dañoo xamul dara wala lan? 60 at réew yàqu ko, dara baaxu ci. Depuis indépendance ba léegi, régime bu ñëw gën a yées, régime bu ñëw gën a bon ci askan wi, régime bu ñëw gën a bon ci réew mi. Ñii toog pour defar loolu yëpp yëpp yëpp, fas yéene defar loolu yëpp, ay nit taxaw fële di jéem a am lu ñuy kaas ak lu ñuy critiquer. Waaye yéen, waaye dem leen ngeen seeti feneen fu ngeen kaase ji, waaye dem leen ngeen seeti fu ngeen kaase ji. Mais fii réew mi fi ne, li fi nekk, ñii dañuy defar, dañuy defar. Ku bëgg yàq nag, ku bëgg yàq nag, da ngay seeti feneen foo yàqe, waaye du fii. Te it nag am na foo xam ne, am na loo xam ne du ñu ko nangul kenn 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 kenn, du ñu ko nangul kenn. Am na loo xam ne population bi duñ ko nangul kenn, parce que duñu jot dem ba am suñu indépendance, téye ko ba pare, am ñu taxaw fële bëgg ñoo yàqal loolu, bëgg ñoo delluwaat ci mbuumum jàmm, mbuumum jàmm gi nga xam ne dagg nañ ko, dootuñ nangu kenn diñu ci tënk wala kenn duñ ci wala kenn dañu ko yàqal, ndax dagg nañ ko ba pare. Goreel nañ nit ñi, goreel nañ jaam yi. Fii ay gor ñoo fi nekk, fas yéene liggéey réew mi. Koo xam ne nag doonoo gor, demal seeti fa jaam ye ne, nga dem ànd ak jaam ya, te xam ne fii moom gor rekk fi ne. Waxoon naa ne képp koo xamante ni sa njëriñal bopp moo la tax di wax, booy boo xam ne booy ba seeti feneen wala loole, waaye fii moom njëriñal réew mi rek ak askan wi moo leen tax a jóg. Ñii looloo leen tax a jóg, leneen taxu leen a jóg. Du dërëm buñ def ci seen poos, du nguur, du pouvoir, du dara lu leen yitteel. Li leen yitteel rek mooy defar Sénégal. Kon nag ku bëgg a defar Sénégal, da nga leen muñal, da nga xaar. Ku xaar 60 at ak nangam, waaye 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 waaye, wax dëgg Yàlla, war ngaa mën a xaar sax boog un an wala 2 ans wala premier, parce que ñii pour critiquer leen, même premier mandat, seen premier mandat sax kenn waru leen ci critique. Premier mandat laa wax, kenn waru ci critique. Critique nag mënta ñàkk, waaye nañ ko teg ci dëgg. Waaw, nañ ko teg ci dëgg. Kenn mënta bañ koo critiquer, waaye nag na nekk loo xam ne xel daf ko mën a nangu. Yow gisoo ñu ko yegg seegul, defagul dara, gisoo benn yoon mu def faux pas. Lan ngeen bëgg? Lan ngeen bëgg? Moo tax affaire yi jarul def débat, jarul di def débat, parce que am na ñoo xam ne dañu bëgg ku leen tudd rek. Yaakaar naa ne Waaye jarul def débat, nañ bàyyi ñiy wax ñuy wax, ñiy liggéey di liggéey, mu jeex tàkk, point.
Man Sénégal dama xam ni metti coono ga fa ne. Yow ministre yi sàcc seen alal yi, milliards yépp, ñoom waxuñu ci, ñu topp di wax ci ay Xrum Xax bi nga xam ni lekkul sax un franc ca état ba. Seen milliards yi ñu sàcc nag, ñooñu kay ñoo war a wax sax. Ah, ak ñaanal ñi nga xam ne jeunesse bii nga xam ne jeunes yi nga xam ne ay président lañ, ndax ñoo gën a nekk po moytu ci Afrique sax, jeune président ñoo ko am, ñu jàppale ko mu réussir total, jeunes yi gis ci seen bopp. Waaye jeunes yi ci boppam ngay gis ñu yor seeni micro di watatatatat di ratatatatat di wax, man daf may jaaxal. Ah, jeunes yi ci boppam ngay gis ñiy wax te am jeune président, loolu xéewalu Yàlla la, xéewal bu leen Yàlla may la, ngeen war koo sant Yàlla bu bari, tëdd nelaw ba yandoor, jugaat julli ñaari waxtu, julli ñaari waxtu, julliwaat ñaar, ñaan ci Yàlla ni ko jërëjëf Yàlla, liñ la doon ñaan may nga ñu ko. Waaye topp di wax ay Xrum Xaas ak patati patata, waa gouvernement bi, xanaa gouvernement bi balaa lijjanti dara ñu jox leen papier ni ñii ñaata lañu sàcc, ñii commencé gu ñu dugg see. Sénégalais daa bari wax, wax lañu bari, moo tax africains yi dañuy wax yéen sénégalais bu parler trop. Ay waay, bu leen sonal yeneen dëkk yi, waaye dañoo bëgg tranquillité, te yeneen président yi ñu jegeñ tamit ñoom dañoo bëgg tranquillité, liggéey. Ñun nag nañ yore wax bi rek, continuer leen ko.
Cheikh Anne, vidéo bu mu def ni, vidéo bi am na solo, wax bi am na importance lool. Da ngeen koy dégloo xel, bañ ko dégloo xol. Lu mu wax lu am importance la, waaw. Ndax kii gën na def ay vidéo am xas Sonko ba doyal, kooku bu leen ko jël di ko boole seeni débat. Léegi lenn la, génne leen ko seeni débat. Débat bi lan la? Nu ñuy liggéeyee Sénégal, Sénégal mën a dem ci kanam. Léegi loolu mooy débat bi. Léegi yéen a ngi dégg, loolu mooy débat bi. Gannaaw képp koo xamante ni génn na def si président Ousmane Sonko wala président Diomaye wax si lu ñaaw, jaruñu si def ay débat. Kooku nañ ko bàyyee diaspora bi, ñoom am nañ si yenn kàddu yoo xam ne suñ ko waxee rek, ñoom suñ dégloo seen kàddu rek jeex na. Ndax diaspora bi ñoom itam am neen doole, am doole boo xam ne information yi ñu mën a am fii nii, Cheikh Anne wax na ko si biir wax moom, mu ne bu ñëwee Sénégal, information yi muy am fële du ko mën a am fii. Dégg ngeen, tungu ne du teew na ñuy nataal.
Maa xam ne rek nekk ci Facebook bi ñu génne photoom, patati yi patata, patriote yi ñëpp di wax, loolu day metti. Waay yéen, ah, ku bëgg am buzz rek jaar ci patriote yi. Fi mu ne nii moom, bu doon réer na moom day feeñaat, bu doon réer na day feeñaat. Lii baaxul. Ay waay, nañu wàññi affaire yi, nañu wàññi. Ah, nee na xaw ma lan bracelet yeeg t-shirt yi ñuy takk ak ay pro ba mu génnee nit ñi dañ doon tàcc. Lii nag dafa mel ni nag ay non. Gis nga, man li ma metti rek maa ko xam. Ah, ku bëgg buzz daal day jaar ci patriote yi, ngeen wee ngeen defal ko buzz, ñëpp àdduna bi ñëpp xam ko. Ah waaye gis ngeen, man daal Abdou Xaram Gueye mooy kal. Abdou Xaram Gueye man xam naa ko, ñëwoon na fii Allemagne Munich gii, man sama participation defoon naa ko ñu muy faju, dew ma seeti ko hôpital de, waaye ba ñu ne ñun sénégalais yi ñëpp dañuy participer, man ca sa participation ba laa bokk. Xaalis ba jóge ca biir association bi, ndax chaque mois ma fay ca association ba 10 euros, jël nañ ca tamit joxaat ko. Ah waay waay, nañu wàññi nag coow li, ñu bàyyi ñii ñu liggéey ci tranquillité. Man Sénégal xaw ma lu ñu bëgg daal, man xaw ma lu ñu bëgg, xaw ma lan. Ñun xeex nañ ba yegg si fii ba dugal suñuy nit ca biir palais ba. Waa léegi nañ bàyyi ñu liggéey,